Ñu ngi leen di jaajëfalati yéen waa 4D TV, ñu ngi leen di dellu di leen jaajëfal. Ah, vraiment dëkk ci dëkk bi moom, dëkk dëkk bee ko gën. Ni ngeen seen slogan boobu lu baax la. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale, leen ci Yàlla jàppale bu baax a baax a baax. Bi ci des mooy si lii ngeen di liggéey nii, gis naa franchement mu ngi gën a yaatu. Dëkk bi bari na ñoo xam ne ñii tey ñu ngi ci gis seen bopp daal. Yàlla na Yàlla def liggéey bi barkeel bu baax a baax. Ngërëm boobu yéen a ko moom, ci gën Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Salaamaaleykum waa 4 TV, maa ngi leen di sant di leen gërëm si seet si bi ngeen ma seet si tey.
Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen ñëpp yéen a ñuy suivre, bon, à travers 4D TV. Bon, man je me nomme Thierry et je pense que fii si dëkk bi duñu dëkk bi kenn du ma fi laajte, parce que en quelque sorte man je suis l'animateur principal de ce village depuis très longtemps sur les grands événements. Donc 4D TV ñëw pour def ay interview par rapport à la finale qui sera organisée tout à l'heure dans quelques instants au stade de Ngaparou. Bon, ña sargale ko commune wan Mbaye Niang.
Ki Ngaparou yëpp, waa 4D TV, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sant. Mbaye nag moom c'est un jeune frère, dinaa sawar si wax si moom si tuuti quoi, parce que seq nañu lu bari, yàgg nañu ànd. Maa ko gis si sport bi, maa ko si jiit, mais dabante nañu. Mu nekk suñu neuf, man ma nekk numéro 6. ASC Jiboo bu Sanca bi Ngaparou ak ASC Kayel fii si Ngaparou.
En ce qui concerne Mbaye Niang, balaa xarit gi mbokk gay jiitu. Moom sama doomu nijaay direct la. Bu ma nee doomu nijaay nag, balaa ma ci gën a sori, dina ma jox, dina am lu ma jox ci yére, vraiment solal ma, parce que ñoom ay nay lañu yoo xamee ne du ñu jox seen doomu bàjjen yére. Waaye moom loolu laa koy jëkk a laaj, booleeg di ko sargal, vraiment di ko jàppale. Moom sargal bi ñu ko def, man lañ ko defal ak kuy mbokkam nag. Ñun ñoo ko waroon a jëlloo, njëkk a delloo njukkal, ndax Mbay ku baax la. Moo tax balaa xarit gi ma xam li ma njëkk a wax ci Mbay Ñang d'abord. Mbay Ñang sama doomu nijaay direct la, wax naa la ko sànq. Ngoone Mbay Wàdd mooy jur baayam, man Adama Wàdd moo jur sama yaay. Ngoone Mbay ak Adama Wàdd ñoo bokk ndey ak baay. Bon, kooku defe naa ne ginnaaw liñ ne xarit goo mbokk goo gis xarit a ngi ci biir. Bon, sama mbokk la.
Mbay nag moom, boo leen ma laajee ci moom, damay sawar, ndaxte dafa nekk sama mag boo xam ne yaayam la mu tuddee, yaayam la mu tuddee, ñu nekk ay doom baay. Mu nekk mag ju baax, mag joo xam ne man dama koy ñaanal. Li mu nekk nag muy wàllu sport bi mu nekk, lu mu yàgg bëggal boppam la, daf ko mës a bëgg ci àdduna. Moom lañ ko xamee ñun. Defe naa man bi mu juddoo ba léegi loolu laa ko xamee. Tey nag buñ demee ba di ko ci sargal, lu mu mérito la. Waaye Mbay daal nekk nit ku baax, nekk na nit ku bëgg rakkaam. En tant que man mi nga xam ne may yaayam lañ ma tudde, mu nekk sama doom baay bu baax, mu nekk tamit ku fonki mbokkaam, ku fonk ay rakkaam, ay tantaam, bëgg doomu aadama ba yemalewu ko ak dara. Tey nag li may def nii dama ko koy defal ko surprise, ndax man tamit ku ne xam na ne manewu ma wax, te moom tamit tey bésam bi jaral na ma ma bàyyi sama liggéey, bàyyi sama yitte yépp, ma ñëw waxal ko ci bésam bi, ndax Mbay dafa nekk ku baax, ku baax, ku baax la nekk, mag ju baax.
Ba pare delluwaat nag di sama xarit. Sama xarit à plusieurs raisons nag. Mbay, li ñu ne ki la may jabar mbaa mu tudde la doom mbaa mu may la tool, kooku desalatu la dara. Sama turandoo yi, macha Allah, duma leen lim ndax bon léegi ñu bari catuma ci. Samay turandoo, doomu Mbay Ñang ci la bokk, moom tudde na ma doom. Moo lay won ne déjà te du mbokkam yépp la tudde doom. Bon, ki dem ba tudde la doom rek, am na fu mu la teg. Ñaan na Yàlla dootuloo dee, ñaanul Yàlla ñu fàtte la. Bon, kooku, bon, su ma la génnelee lool rek nga gis ne mbokk goo gis xarit a ngi ci. Loolu bari na ci tey ci dëkk bi ak ñi dëkkul ci dëkk bi ñu ko xamul. Bon, Mbay, li ma bokk ak moom wax naa la ko ci côté papam, mais noonu laa bokk ak moom ci côté yaayam di Seynabou Sembène. Seynabou Sembène, bàyyi ab waaye Amadou Sembène di papam, moom itamit Ngapparo gi lañ cosaanoo ñoom ñëpp. Franchement daal, te ku cosaanoo Ngapparo rek bokk nga ak ñun, loolu moom Yàllaa ko def. Bon, Mbay mbokk la, xarit la, mbokk la. Defe naa su ma ci duggoon dina yaatu. Xarit la, benn bi rek, benn firnde boobu rek wone na ne teg na ma fu mu tegul ñu bari, ndax tudde na ma doom benn. Mboot mbokk la, xarit la. Yal na xale bi sut maamam yépp aw fan te ëpp ko barke te ëpp ñun ñëpp barke. Yal na ko Yàlla def. Am maa jëmu mbokk gee xarit gi àndandoo la, bien que sama rakk la, mais ci côté politique.
Te li ñu bokk bari na aussi. Bu dee si politique bi tamit ñoo ngi semaine ba fi ma nekk ni di wax ak yow. Kon c'est un jeune frère boo xam ne nii vraiment ku déterminant la, lu am solo daal la, waaw.
Ku ma xam ku ne foo gestu bu ma boo gestoo gis ma te gisoo Mbay, jàppal ne yëf yi xumbagul, waaye bu naree xumba rek da nga gis Mbay. Defe naa loolu moom jarul sori. Ngapparo xam nañ ko, xam nañu ne Mbay moom maak moom xaw naa koo mën a waatal li ma maata waatal sama bopp mooy ñun duñu ay PDS, ay wadiste lañu et à vie. Xëy na lu suñu maam yi son sant Wàdd moo tax loo tax na daal mbokk la, xarit la, àndandoo la. Waaw, franchement daal fu ma mas a gestu ci wàllu politique noo koy ànd di ko doxal. Bon, loolu itamit jarul la mayonnaise, jarul la firi bu baax a baax. Ngapparo xam nañ li may wax, hors de Ngapparo it xam nañ li may wax. Bon, Mbay itam yal na ko Yàlla sàmm. Ñii ko sargal tey, dama la ne ñun mbokk yi Mbay ña yëpp ñoo ko war a sargal, parce que ku bëgg boppam la, ku gëm li muy def la.
Waa Mbay nag ñoo bokk benn pap aussi, ñu yëkkati ñu tudde ma yaayam. Yaayam tamit nekk sama awa papa, mu nekk tamit yaay ju baax, yaay ju bëgg doomam, yaay ju bëgg ñépp. Mbay nekk tamit taawam, waaye li mu nekkee taaw ñun rëccuwuñu ko. Mbay xame nañ ci moom dal, Mbay xame nañ ci moom maandu. Mbay da amul benn problème mu àdduna, amul benn problème mu àdduna. Man sax defe naa léeg-léeg dama koy tooñ naan Mbay dóorul, faywul, attewul ab xeex. Mbay daal li ma ko xamee daal, macha Allah, macha Allah, Yàlla bu ko cet dugg.
Yow yaay sëtub Yérim Mbañik Ndeer mu daqa dem leen di teeñ tere Waalo nelaw ma xari dem ba ñu ngi géen dana Yirim fara waate njaak ak Jaara waate njaak li xum susongum xeet danay alkaati ma samba borom toggul ay mu géey ma day li ma lay ñaanal ay ndegem bàjjanay baay li nga yootu Yàlla nang si jot. Ngona Mbay waa day sa ba baj maam kooku maam dégem seen yaayam, maam dégem seen maam xëjal fay yaayam, waaye maam Alsaan seen ay baayu dégem seen, dégem seen maam Alsaan seen ay baayam, waaye Alsaan seen maam Abdu seen ay baayam. Yow yaay doonay ab doog dégem Meeri ma sa xaali la ma sa sang maar Abdu Seen ak dëggeen caw man day li ma lay ñaanal ndem bàjjanay baay li nga yootu yal nang si jot. Yow li maamu Kumba Ndooy sa maam, Kumba yaay li maamu nga jàmmalaay, Kumba yaay dëggeen caw sa maam Kumba Ndooy Alasaan Ndooy ware néegi ndooyee fekk benn benn sali ñaar ñaar wàcce néegi cawem sa kër maam Alasaan Caw mu taaloo ko maam li maamu Kumba Ndooy mu teg si maam degen Caw. Yow li maamu Kumba Ndooy sa maam, sa maama noon aji boo day la sa maama rëdd géej ba géej gi randu mu dëkk fa njabootam sa maama ba nu teen si géej géej gi mel na lem mu ne li maamu Kumba Ndooy damay delloo Yàlla njukkal ku juddu sant laay koo nuyu mu ne la laay ku dee ñu yóbbu jàmm laay ñu ne laay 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 ma diini laay Kumba yaay li maamu nga jàmm laay Kumba yaay
Bu ma ko jëlee singulièrement, ah, joueur la woon comme tout le monde, dëkk Sanc ba, bokk ci équipe di football ba ñu ràññee ko ci lool. Mu bëgg ko nag ci xol bi, jóge fi nekk entraîneur équipe d'abord, équipe bu koñ, ba jóge fi nekk entraîneuru équipe bu dëkk bi yépp di Kayel. Ren jii ci sama fàttala ko, bien que sport bi xam naa Mbaye ma ci gën a dévoué ak ñu bari, yóbbu na Kayel wala Kayel yegg na foo xam ne fii Yàlla nga ko jaare ci bi Mbay day entraîneur u Kayel, yegg na fa mu mas a yegg. Bon, kooku itamit mu lay won ne lu saxul du law. Waaw, pierre qui roule n'amasse pas mousse. Mbay moom dafa sax, li mu gëm daf ci sax. Wax dëgg Yàlla, suñ demee tey ba ñu di ko sargal ci domaine boobu, bon, Ngaparou desalatuñ ko dara. Mais yëfam dafa jéggi Ngaparou, dem na nekk coach fii, entraîneur, ba Yàlla def tey la tanière di lu rëy loo xam ne lii mën naa ne Sindia am na ko, Ngaparou am na ko, lu mel ni école jàmbaar ñu créé ko ci suñu zone bi. Mbay bokk ci ñi nga xamee ne ñoom la ñu jël comme entraîneur encore. Bon, entraîneur Mbay jéggi na Sanc ba, jéggi na Ngaparou, léegi nag c'est au niveau international la tanière, te it équipe bu mag ba lañ ko jox. Bon, kooku li ma jot xam ci Mbay en ramassé mooy xarit la, mbokk la, lu mu nekk lu ne daf ci sax ba ñëpp ràññee ko ci. Franchement, il ne fait pas partie des médiocres. Waaw, moom daal li ko la ñaan Yàlla ñu lafal ko cat, yàlla na ko Yàlla lafal cat bu baax. Te li mu wax nii yëpp nag, xëy na am na ci lu ci Ngaparou xamul woon, mooy ni ma bokkee ak moom. Xëy na am na lu ñu si xamul woon ne maax Mbay egg nañu ba mu tuddee ma doom te man tuddeeguma ko doom. Mais li ci des yëpp xalaat naa ne Ngaparou niñ ko xamee, muy dëgg gu mu wax ci moom sax, man xamewuma ko noonu. Bon, Mbay, li nga ma ci demandé daal, loolu laa ci jot a mën a ramasser rek, di ko ñaanal Yàlla. Lii ñu ko def tey sargal, du chance, mérite la. Te ñi ko defi tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que def nañu lu ñëpp a yéene woon defal Mbay, ñoom seen xel yegg na ci defal ko ko. Bon, yàlla na leen Yàlla ñoom tamit lafal cat, defal leen li ñu soxla yëpp, barke. Loolu daal sëñ bi, waa 4D TV, loolu laa amoon lu may commencé wax ci Mbay pour rek wax ne ramassé naa ci nii rek, waaye li ma mën a wax ci Mbay ëpp na. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko jig ñun ñi ko ko yéene itamit, ah, Yàlla bu mu ñu ci ëppale.
Parcours bi déggoo ma ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla sax mu nekk équipe nationale, mu ne Mbaye Niang moo ko dëkk Ngaparou. Loolu suñu fierté la ñun. Déjà fi mu nekk nii rek suñu fierté la, parce que bu gisee sama doom kadara ñu ngi si waxtaan, mu ne sa booy boobu day xanaa affaire seer, mais soxla naa ko, ma ne ko après nañ si waxtaan. Kon moom bu fekkee fi mu nekk noonu suñu avantage la ñun, dañu ko si ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko si réussite ba li mu si séntu mu am lu ko si ëpp.
Ndax Mbay bëgg na sport. Tey coach bi mu nekk nii tamit lu mu mérito la te daf ko yàgg xaar. Mbay defe naa ak njàngam bu yàqoo nawetaan moo ko yàq, ak sport bi mu bëggal boppam moo yàq njàngam. Mbay bu toogul ci bureau yi, liggéeyul, nekkul ci bureau yi, sport bi moo tax defu ci loolu lépp. Waaye dañ koy ñaanal daal Yàlla may ko ci lim bëgg ci àddunaam, Ci sport bi mu téye, Yàlla may ko ci li mu bëgg ci barke Seydina Mohamed.
Il était très malin, dafa muusoon, il était très malin, mobile, il était très mobile. Ma nekkoon suñu numéro 9 quoi. Il était très malin, très mobile, il était un très grand neuf. Man maa ne woon 6 bi.
Waa man day Mbay dañ koy ñaanal en tant que famille bi yëpp, dañ koy ñaanal ci lii nga xam ne ñoo ngi ko koy defal tey, mu nekk li gën ci moom, mu nekk lu ko jig. Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa. Di ko ci ñaanal daal Mbay, dama la mën a xamal famille bi yëpp jug nañ, famille bi yëpp jug nañ taxaw la, soutenir la, jàppale la, ñaanal la ci sa bëgg-bëgg, ci li nga xam ne taxaw nga ci sunu borom yan na la ko muy yan bu diis. Loolu daal lañ koy ñaanal en tant que famille bi yëpp. Man nag maa la bette lii, di la ñaanal, di la ñaanal en tant que rakk ak magam, te xam ne liñ ci bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Rafetlu naa ko torop, sama xol sedd na guy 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 guy, ndax man moom Yàlla dafa def ma ne ma wax, waaye tey moom jaral na ma wax. Maa ngi lay ñaanal, macha Allah.
Lii mu dugg nii, yal na ko si Yàlla jàppale bu baax a baax ba waa Ngaparou gis seen bopp, waa Sénégal gis seen bopp. Su ma nee waa Sénégal, c'est international. Alors yal na ko Yàlla defal.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy d'abord mbay ci sa wewu tànk, gërëm leen yéen, sant leen yéen waa 4D TV. Na ma ko ubbee woon rek moom laa koy tëjee, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na seen TV bi di chaîne bi yegg fu kawe seen jot. Li ci des mooy mbay, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam, di ñaanal famille am, di ñaanal waa dëkk bi yëpp. Yàlla na ko yéen Yàlla may jàmm, sutura ak teraanga. Franchement daal, li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp, particulièrement mbay moom, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yoon bi nga xam ne bii daal moom la topp, ah, lu saxul lu law, te moom sax na, Yàlla na law ba yegg fa ko neex ba ko gënal. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow yaay sëtub Yérim Mbañik Ndeer mu daqa dem leen di teeñ tere Waalo nelaw ma xari dem ba ñu ngi géen dana yirim farawaate njaak ak jaarawaate njaak li kum susongum xeet danay alkaati ma samba borom toggul ay mu géey. Ma day li ma lay ñaanal ay ndegem bàjjanay baay li nga yootu Yàlla nang si jot. Wona mbay waa dey sa ba baj maam kooku maam degen seen yaayam, maam degen seen maam xëjal fay yaayam, waaye maam alsaan seen ay baayu degen seen, degen seen maam alsaan seen ay baayam, waaye alsaan seen maam seen ay baayam. Yow yaay damay ab doog degen meeri ma sa xaali la ma sa sang maar Abdu seen ak degen caw. Man day li ma lay ñaanal ndom bàjjanay baay li nga yootu yal nang si jot. Yow li maamu kumba dooy sa maam, kumba yaay li maamu nga jàmmalaay, kumba yaay degen caw sa maam kumba dooy Alasaan dooy ware néegi nooyee kata benn benn sali ñaar ñaar wàcce néegi cawem sa kër maam Alasaan caw mu taaloo ko maam li maamu kumba ndooy mu teg si maam degen caw. Yow li maamu kumba ndooy sa maam, sa maama noon aji boo day la sa maama randal géej ba géej gi randu mu dëkk fa njabootam sa maama ba nu teen si géej, géej gi mel na lem. Mu ne li maamu kumba ndooy damay delloo Yàlla juddoo ku juddu sant laay, koo nuyu mu ne la laay, ku dee ñu yóbbu jàmm laay, ñu ne laay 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 ma diini laay, kumba yaay li maamu nga jàmm laay, kumba yaay.
Xaalis baa ngi ñëw, arrêté.